Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd gi ngeen di ànd ak L24 TV di fi taataane ay xibaar yu wér te leer. Ñu ngi leen di jaajëfal. Fas yéene ànd ak yéen ci benn xibaar boo xam ne ni mu ngi amee ci Touba Ndindi ci altine ci ngoon gi. Benn doomu aadama buy wuyoo turu Njaay Jóob war a am lu tollook 60 at, moom la ñu fekk mu faatu ci këram. Moom moomu di Njaay Jóob ñu fekk ko mu faatu ci biir këram, dafa xaru waaw wala déet? Bu fekkee xaru la, xamaguñu dëgg-dëgg lan moo waral mu def mbir mile. Waaye nag buñ sukkandikoo ci ñenn ci ay jegeñaale, moom kat ak dundam doon na jànkonteeg ay jafe-jafe yu metti. Loolu tax na nag ñu njort ne bu fekkee ne xaru la, lii mën naa doon ak xaroom. Mbir mi nag, kenn ci ñi nga xam ne nii ay mbokkam la, bokk ak moom ndey ak bàyyi, moo ko gis ci biir këram. Ci la daal di woo waa gendarmerie bu Ndindi ak sapeur pompier, ñu def constat bi, jël corps bi yóbbu ko ci hôpital Matlaboul Fawzeyni bu Touba Jannatul Maxwa. Foofu nag la fanaan. Jamono yi ay mbokkam ñu ngi lijjanti ngir ñu jébbal leen corps bi, ñu war ko jébbal boromam ci talaata ci gannaaw tàkkusaan. Waa gendarmerie bu Touba Ndindi ñi nga xam ne ni ñoom ñoo doon def constat bi, jamono yi nag ubbi nañ ci ab l'enquête ba xam lan moo sabab faatoog waa jile. Li lépp nag mu ngi am ci bisub altine bi nga xam ne nii ginnaaw waa Madiyaana bin xëyee ab jàppante bu tar amoon diggante ñaari xale ba kenn ki faat bakkanu moroom ji. Ci ngoon gi nag ci la beneen musiba bi amee fi nga xam ne nii moo di Touba Ndindi. Muy altine joo xamante ni ñenn ci ay njaboot dund nañ ko tiis ak naqar ci dëkk bu tedd bii di Touba.